Jël naa ko sànni ci kaw.
Docteur Ndiaye, monsieur le ministre docteur Ndiaye, loolu Madame Ndiaye, loolu Madame Ndiaye.
Waaw, ma ah kon ñoo ngi koy waajal comme ni ñu ko doon waajee rek, bis bu nekk rek comme nañ doon waajee rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Waaw, waaj nañ ko comme nañ ko doon waajee rek, fas yi jaar na si yoon, indi nañ ko tamit comme fañ ko la war a na indee tamit. Waaw, ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam rek bu sedd guy ci barki Sëñ Fallou Mbacke. Waaw, confiance plus plus, parce que El Capo fas la boo xamante ni fas su neex a indi la, te boo ko indee tamit da ngay am mooy confiance muy tout le temps, parce que moom objectif bi mu war a def da koy ñëw rek may def ko dem yoonam, pare na si, voilà. Waaw, si kanam incha Allah yaakaar naa di nga bëgg di dégg bu ñu Yàlla bu Yàlla ànd ak ñun ci kanam, incha Allah di nga dégg wir incha Allah.
Khalifa Babacar Lam ñoo lay fay ko tey ni ma ko gisee tey en tant que sama xam-xam xam-xel bopp lay wax nag man te naa góor yi tey. Bon, avant tout maa ngi ñaanal Papis, xam nga moo organisé lii ma ko def, ko ñaanal wér gu fan wér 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 fan gudd, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla am jàmm Papis, di ko ñaanal jàmm, am jàmm ak mbokkam yëpp. Xam nga ko tey bi naa góor yi tey man li ma gis sama xalaat bopp lay wax, dafa tëradi tëradi bi mooy lan? Amar dafa am ñaari gaaw muy duma yéen expert te bu ñu jógee man li ma gis la man li ma xalaat lay wax de, bu ñu jógee laa wax ni du mel bu génnee expert di intercalé bu intercalé Mamar day ñëw, su Mamar ñëwee moto day ñëw, bu ñu àndee boole Amine Oma Maxa ma fa fas yéene toog ginnaaw ko bi demi tour la, demi tour bu ñëwee nag ah Amine Oma danger la, waaye Auguste tam danger la, Lamba dina danger la, course bi daa bëri daa bëri daa bëri ñu war a raw, ku ne mën a raw, waaye képp ko raw na Yàlla gën si yow, ko raw baax na que le après que le maire gagne. Ah ku ne am na ku ne am nga foo far, man maa far écurie sax ca la far buri balaa far man, waaw buri balaa far, waaye ku ne mën nga raw rek après que le maire gagne, te ko raw na Yàlla na sa wërsëg, ko raw Yàlla na sa wërsëg, ko raw képp ko raw da ko mérite woo. Kon loolu lañ leen ñaan Yàlla, Yàlla nga Yàlla dawal si jàmm, mu des si jàmm ak salaam, yéen di leen ñaan jàmm, Yàlla na Yàlla may wér gudd fan gudd yéen aussi. Merci, jërëjëf waaye.
Ñu ngi taxaw ak fii entraîneur boo xamante ne nag gëm naa ne kenn doo ko présenté fi nga xamante ne mooy Thiès muy Guinda. Ginnaaw ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Guinda, nan nga gisee tey course bi?
Ah, rawante xel la rek, rawante fas. Fi ñu toll par ñëpp liggéey nañ, ñëpp a liggéey, am ku liggéeyul ci fas préparé ko fi ñu toll nii. Léegi nag fi ñu toll nii dañ ko dawal daw bu rafet, ku ne li nga war a am nga am ko quoi, loolu mooy rawante.
Gis nañ course bi jàll léegi, waa El Capo yi bon kontaan nañu, nee nañ trois faux départ lañ def, ne gars yi daw ba teer.
Waaw, si xam nga stade départ bi su nekkoon dañu ñëw di invité ay nit ñu daw 1600 mètres, léegi dañ leen war a defar ñaari catégorie, nga ber Burkina Faso ak Mali nga boole leen. Suñu fas yi mënuñu ànd ak ñoom quoi, parce que dañ leen ëpp doole ñaari yoon, ñaari yoon lañ leen ëpp doole, parce que ñun fas yi ñoo gën a roode, fas yi ñoo.
Yéen a mën ñu nekk sous région bi.
Non, bokku dañoo bokk ba naa ne rawante fa nu mu amee yoon, fas yu malien yi ak Burkina Faso yi dañ leen a waroon a ber, ñoom xamuñu stade de départ bi, ñoom dépense lancé lañ xam, te loolu suñu boole suñu fas yi xaw a jox sax ci boobaa faux départ day bari, day am fas yi des ak fas yi desut, noonu la affaire demee quoi. Non, ni ñu organisé rafet na, mais dañ leen a waroon a ber gënal leen ndax fu ñibbi am seen trophée, bu ñibbi seen dëkk dara yàggu. Àdduna nañ boole ko muñ rek, ndax course moom day milieu boo xamante ne diis na diisut, boo amee ñu ne yow la, boo ñàkk ñu ne xamatuñ la, waaye nag après Yàlla baax na, Yàlla baax na laay wax toujours rek. Yàlla non, Yàlla baax na, su ñu nee Yàlla baax na, xam nga bu dee course loo wax dañ lay ŋàbb, too neppee ñu ŋàbb la, boo waxee ñu ŋàbb la, leneen sant Yàlla rek lañ xaar. Ba léegi ñu fi ñu ñëwoon jóguñu fa, jóguñu fa. Après nag jërëjëf, kontaan na après.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi seetaan seen télévision Xeweul TV, ñoo ngi leen di nuyu sant, ñoo ngi fii tey boo leen gisee ma ko pour dëttal leen course bi nga xamante ni dañ koy dawal open lañ koy dawal, bu doon course boo xamante ni dina am solo seen télévision Xeweul mbokk daaw dem di leen ko defal, di leen jël tamit ay reportage yoo xamante ni ñoo seen xol seen xel moo gën a màcc ci course, dinañ ñoo def reportage yi, dinañ jël tamit ak ñi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi, ñu wax tamit seen xam seen xalaat Ci li nga xamante ne ñu dem dugg ci li nga xamante ni mooy Grand Prix Renaissance. Su baaxee kii di sama caméraman di Tafa Sarr, topp ma ñu dem.
Waaw, Fallou Diop ak grand jockey, comme ni ko gars yi di waxee. Waaw, nekk si jockey daal. Waaw, maa ngi war a war El Capo ak Super. Waaw, si open bu mag bi. Waaw, El Capo mu ngi nii di waaj daw. Waaw, supporter noo am si man yaakaar rek. Ah, tey may seen jockey. Ah, kon suñu ma dugg see war na noo mën a yuuxu pour man, lool rek la am si man yaakaar. Non, Yàlla moom, waaw, Yàlla noppi na daal. Waaw, instant moom lu Yàlla def rek loolu la, ndax ba balaa ñuy ñëw Yàlla wax na kii raw ba pare. Waaw, Super loolu la ñuy ñaan Yàlla de, ndax favori la. Ah, kon bu ñu daw see distance bu mel nii muy open, mu daw si ko deuxième fois, première ba mu ñàkk, mu ñëwaat à deuxième fois bi, kon ah ñu ngi si ñaan Yàlla mu may ngi si ndam lu seddu guy. Non, pas pression, ndax instant yi si course romb nan foo xam ne dañuy ànd ak pression. Ok, nice.
Maa ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na ma Yàlla may ndam ci Grand Prix bi. Du ma yéen laa fi indi. Waaw, non, du moom rek de, moom ak kii Balak Mazer. Waaw, Balak Mazer maa ko waroo dawal, du ma yéen dawal ko ci open bi quoi. Am naa confiance kay, am naa confiance trop kay. Waaw, non, gëm naa moom mun naa raw sax. Ah, du sant Yàlla rek. Affaire yi moom wax dëgg Yàlla, organisation bi rafet na trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, di ñaan Yàlla nag yàlla na ma Yàlla may ndam quoi, waaw.
Sa waay ndam rek lay laaj.
Waaw, ndam rek laay laaj instant bi de, waaw.
Qui a enregistré trois places de podium de façon successive. Le Magal Malik Antawa. Numéro 15, Paye. Propriétaire Alton Ndiaye.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga lu ñu xamante ne ñu ngi koy def depuis 11 ans, Yàlla di si def sutura. Donc du ñu def lu dul sant Yàlla, am mbégte bu mag tey toll fii mu toll, di ñaan mu continuer et puis ak yeneen innovation yu gën a mag dans le futur. Waaw, mais ñu def lu war rek, liggéey nañ, am yaakaar, ñëw ñaan Yàlla may ñu ndam. Jëf.
Suñu papa.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ah, Mor Sina Seck. Maa nekkoon président Sooke yi. Waaw. Course bii de xam nga ne am na mbooloo. Man damaa ragal ndax est-ce que Grand Prix chef de l'État dana mel nii? Non, ca rawante bi tim dafa neex de. Surtout man naaru góor yi ñuy tëgg xam ne 18 partants lañ. Tëkkali bi métti na. Te ku ci nekk raw na ñaari première, ay kenn musu cee raw ñetti première. Ñu ku ci nekk daal ñaari première nga am. Te naaru góor yi dañoo mënantewul. Moo tax ñu boole leen. Grand Prix chef de l'État nag mënut a weesu li. Sun man kay li ma leen di ñaan, ñi dawal seen wërsëg, dawal ci jàmm, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina.
Nan nga ñaaxee say jockey?
Ah.
Nan nga ñaaxee jockey?
Sooke yi moom toujours maa ngi leen di ñaax, dama leen na ngeen dawal seen wërsëg. Ku ci nekk li la Yàlla séddee da nga ko am, ndax rawante moom rawante la tudd, da ngay raw ba ëllëgee ñi raw la. Waaye nañ dawal ci normalement, am sentiment, xool nit ñi leen di seetaan, ñi am discipline. Toujours loolu laa leen di sant, man loolu laa fi nekk ak ñoom. Waaw, man loolu laa nekk ak ñoom, na ma doon def rek laa leen di digal toujours. Yàlla defal nañ sutura, Yàlla leen Yàlla yóbbu. Merci waay. Waaw, Mor Sina Seck.
Dundal sport, soo gisee passion bi nga xamante ne moom la gars yi am fii, ñuy wane que vraiment lii dafay dundal sport, day dundal dëkk. Mais nag dañuy gën a rafetlu nag la ni ñu ko tuddee intégration africaine, maanaam dëkk yi nga xam ne dañoo lëkkaloo, ñu bokkandoo, boolendoo seen doole. Loolu réalité la war a doon, ndax intégration bi warul nekk sport rek, économique, social ak politique yëpp dañu ci war a am intégration, ndax loolu ëllëg mën a egg fi ñu ko yaakaaree. Loolu tax vraiment di Papis Niang di ko tamit non seulement ci organisation bi, moo tamit victoire am bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.
Monsieur le maire, temps yi da ngaa xew. Monsieur le maire, ñu ngi nuyu.
Maa ngi lay fay.
Monsieur le maire, tey lan mooy sa teewaay fi nga xamante ni mooy hippodrome de Makka Diop?
Waaw, bon, soo nekkee lépp lu yokk rayonnement dëkk bi, lépp lu yëkkati turu dëkk bi rek daf lay intéressé.
Kon suñu waxee Grand Prix de la Renaissance africaine, waa Burkina ñëw, waa Mali ñëw, yeneen i dëkk ñëw, daf lay intéressé ndax loolu day yokk rayonnement Thiès. Rawatina course dafa bokk ci Thiès. Xale yi Thiès xam course, bëgg course. Hippodrome bi gën a mag nekk Thiès. Ñun bi ñuy nekk xale, bi ma gisee xale yi yëg ci mur yi di seetaan suñu xale, ndax bu ñu amul woon paas ni xale yi def loolu lañ daan def. Loolu lépp wane beneen facette ci course ak bëgg bu ko waa Thiès bëgg. Soo nekkee maire nag, bu fekkee dafa am activité bu toll ni course buy am ci sa dëkk, daf lay intéressé. Moo tax ma ñëw encouragé leen, ñëw rafetlu liggéey bi ci bo. Xanaa tàllal leen loxo, fexe mu gën a taaru, fexe mu gën a nekk une activité plus populaire. Elle est déjà, mais xale yi nekk ci yëg ci mur yi, nan la ñu mën a defee ba xale yooyu yëpp ñu am ay infrastructures yoo xamante ne ñoom dinañu mën a ñëw ci biir ndax mën ci bokk, ndax ci la ñu nag. Loolu aussi je pense que ni bu ma toogee ak ñoom ay waxtaan yoo xamante ni dinaa ko engagé ak ñoom, parce que loolu xale yi yëg ci mur yi ndax bëgg a seetaan course, nan lañ mën a def ba xale yooyu mën a am ay place yi. Loolu je pense que ni ay réflexion la yoo xamante ni suñu toogee pour waxtaan, loolu dinañ ci waxtaan. Moo xam dañuy wàññi prix pour xale yi, moo xam ban politique la ñu mën a def, mais jàpp naa ni jot nañu ñu xalaat xale yooyu, ñu xalaat leen.
Jërëjëf monsieur le maire, kàddu yi am na solo, jërëjëf monsieur le maire.
Jërëjëf, jërëjëf.
Nee na dégg li monsieur le maire de la ville wax, muy monsieur le maire dañ naan monsieur le maire dafa xew. Ah, ñoo ngi nii ak sama nijaay kii kenn moom muy Alaaji Mbay Peex.
Waaw, xam nga bàyyi naa léegi xale yi laa jox, waaye dama ne tey ma ñëw ndax teraanga yëkk lu toll ne Papis yëkkati fas naaru góor may ma ko ni ma bàyyi nga, waaye ñëwul ma loolu sama xol sedd na, mais te mu raw. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Jërëjëf.
Kii nag moo fi teewal maire bu mag bi ndeysaan, mooy Bamba. Bamba, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Daouda. Waaw, dëgg la, tey moom waaw sama teewaay bi mooy dama ñëw en tant que nit ki ñëw teewal fi toute la commune de Thiès Est, parce que maître Ousmane Diagne moo fi war a ñëw, mais dafa nekkoon dafa am benn empêchement moo tax tey ñëwul. Si loolu la ma woowee na ma ñëw teewal ko fii si champ de course bi nga xam ne dafa bokk suñu zone, parce que bu naa champ de course dafa nekk au niveau de la zone de Thiès Est. Donc nag ñu jàpp ni tey lu mel nii Grand Prix du chef de l'État ñu koy rawee fii nii ak prix de la Renaissance ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na fi. Donc nga gis xale yi ndeysaan nu ñu waree mbir mi ak leen, on a jugé nécessaire ñu ñëw vraiment teew fi pour assister événement mel nii. Jërëjëf Dew, merci beaucoup.
Waaw, ñoo ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy madame Mbaye Pekh. Madame, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Xanaa ñoo xool si ku seetaan si ko rek ak décoration bi ñu décoré sama alaaji. Sama papa jockey la woon, mu dig mu nekk reporter course ba ni ko fi Yàlla jële. Moo tax nag sama moom tam ay doomam ne fi samay doom, loolu moo ma yokk indi seetaan si. Waaw, kontaan rek dogalal ñu buñ doon la seeni maam nii. Waaw, kon nag xaleer la bu demee ci waa tukkiwul dafa. Waa lii la, jërëjëf.
À départ de la Renaissance africaine, 11e édition en 2022. Fas yi jóge nañ ci box yi, génn nañu. Aminou ma am na bon départ, waaye delloo waat nañ ko. Waaye ki génn mooy Lat Fatim. Ki ñëw deuxième position mooy Jamono. Waaye troisième position ki fa ñëw mooy ki nga xamante ni mooy la Reine de Saba. Fas yëpp ñu ngi def benn ndugu, ñu ngi def benn ndugu di ràmm. Waaw, ba léegi ki génn mooy Amin. Amin génn na bu écurie sa bu écurie Cuuj. Waaye deuxième position ki fa nekk moom mooy Jamono. Am na ku jaar ci kaw, am na ku jaar ci kaw. Amin jaar na ci kaw. Amin génn na, Amin génn na. Waaye ñi si des ñëpp ñu ngi toog tiim ko. Amin génn na, Amin génn na, Amin génn na. Waaye Lat Fatim ñëw na deuxième position, waaye la Reine de Saba ñëw na troisième position. Ah, Darou Sam, docteur Diakhare ñi ngi benn place.
Ba léegi ki génn, ba léegi ki génn Amine la. Ba léegi ki génn Amine la. Amine nag nekk benn mâle de 4 ans, nekk doomu ki nga xamante ni nii moom mooy Payseur biir ak la faafu di sëtu Pantagriel. Waaye ki ñëw deuxième position ba léegi moom mooy Lay Fat Lat Fatim, nekk doomu Siaman Force. Waaye troisième la Reine de Saba moo fa nekk. Quatrième position ki ñu fay gis expert comptable ñëw na ànd ak Auguste. Expert a ngi quatrième position, Auguste a ngi cinquième position. Major jaar na ci aras bi. Major jaar na ci aras bi. Ba léegi Amine, ba léegi Amine moo génn. Ki nekk deuxième position ba léegi mooy ki nga xamante nii moom mooy Lat Fatim. Waaw, Lat Fatim dal na ci kaw Amine. Lat Fatim léegi génn na, remplacé na Amine. Lat Fatim remplacé na Amine. Troisième position, expert ñëw na. Expert ñëw na troisième position. Expert ñëw na troisième position. Auguste ànd na ak moom. Auguste ak expert ñoo bokk ci benn point bu ñu toog. Waaye expert ñëw na deuxième position. Waaye Auguste a ngi troisième position. Waaye fas yi sorianto wuñ. Waaw. Amine Ouma jaar na ci aras bi. Amine Ouma jaar na ci aras bi, mi ngi ànd ak fas yu ñu naan Louga. Waaye Auguste dem na. Amine Ouma génn na. Maguette Diop diig na ci biir fas yi, moom ak fas yi nga xamante ni mooy la Reine de Saba. Waaye ki génn expert comptable la. Auguste a ngi troisième position. Quatrième position Lat Fatim. Expert dem na. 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 Expert génn na. Expert génn na. Amine Ouma ak Merina ñoo nekk benn fas. Amine Ouma ak Merina ñoo nekk benn fas. Waaye expert lim leen jox bëri na. Merina quatrième position. Merina en quatrième position. Waaye ba léegi génn expert comptable la. Expert génn na. Waaye la Merina ñëw na troisième position. La Merina ñëw na troisième position. Waaye ba léegi expert a ngi si kanam. La Merina, Amine Ouma nekk nañ benn fas, xeex bi metti na. Waaye tiim nañ expert, waaye Auguste ñëwaat na quatrième position. Ba léegi expert moo nekk foofu. Waaye la Merina, Amine Ouma, Merina, Amine Ouma, Merina, Amine Ouma, Merina, Amine Ouma, Merina, expert. Amine Ouma, Merina, expert. Darou Sam, Darou Sam ñëw na. Darou Sam ñëw na. Darou Sam ñëw na. Merina ñëw na. Merina ñëw na. Merina ñëw na. Merina première, deuxième Amine Darou Sam, troisième Auguste. Écurie Djoudj tegaloo nañu. Trio écurie Djoudj bi ñëw nañu. Quatrième expert comptable, cinquième docteur Diakharañ, sixième Maxa, septième Masor, huitième trio bi ñëw nañu. Trio écurie Djoudj bi ñëw nañu.
Li ma yëg kenn musu koo gis rawante tey bi. Xamoon tey fas yi, xamoon ngeen ni dinañu daw. État la ñu indi parfait, kenn mënuñu woon a raw.
Tegaloo bi du def père, loolu doy na waar.
Ah.
Tegaloo bi ngeen def.
Maa ko def, wax leen ko na góorewu na góore bu ñu ko yàlla may. Et Cheikh, loolu moo amoon loo xam ni moo tax ma wax la ko fab ma yow nag Cheikh gis ma yëkkati ma ci Cheikh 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 oh.
Ma ne waa tribune baa ngi nii tey, ñi toog fii ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa 100% écurie Djoudj. Ndeysaan ñoo nekk noonu waa 100% ndeysaan waaw. Kaay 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 kaay. Noobul bul jooy Matar, bul jooy Matar, Matar bul jooy.
Xam ne suñu fas dañuy tegloo tey liggéey nañ loolu. Le travail qui paye, ku liggéey gañ.
Waaw, man la Tidiane. Man moom ku ne xam nga ne course moom def naa lu ne, mais nag ndamoo ma ko, lépp Yàlla la. Kenn mënu, Yàlla moo mën.
Daaw nga jëloon ko, ren nga ñëw ñàkk.
Ren boo ko ñàkkee damay man du ma def dara ndax damay gën a sant Yàlla, ndax su may ñëw damay indi ndam, samay morom indi ndam, kenn kenn indi ndam. Yàlla moo joxe ndam, kenn may sa bopp. Ku doon may sa bopp dama koy tegle 10 ans. Ba ma nekkee ci fas ba léegi daaw laa ko doon raw. Ñaata at laa ne ci fas? Kon su ma ko ñàkkee ren, déwén mën naa kaa jëlaat wala Grand Prix yëpp ma ci kanam.
Tey nan nga gisee sa fas daw ko fas nga indi ko, est-ce que booy bi li nga ko waxoon la dawal?
Sama fas booy bi dawal na ko normal, lépp jaam. Ñaari fas yi fee ñoom ñaar war ñoon ànd, ndax boo xoolee ñaari fas fee rey na fas yi ban dee, mais ñoom ñaar dañoo xeex seen biir, fas daal leen damaat.
Mais est-ce que loolu nga leen digaloon?
Non, ñun dugal na course de bu la waree raw da ngay cuune.
Dafa mel ni da ngay neexal say boy.
Non, course bu la waree raw da ngay cuune, loolu dara. Man xam nga da nga maa jël émission pour may wax, damay li ma wax dama koy xam pour ëllëg. Waaw, mais du wax loo xam ne xaw ma ko. Course mën ngaa ànd ak fas di rawanteeg moom. Fas yi xam nga su ma sañoon tey expert raw amin ma am deux wala amin ma raw expert am deux. Ñaari fas bi demee ci code ba fee, yow mii di ma laaj, xamoon nga da nga ne woon ñaari fas ñoo am P2 la moo tax ñu dabaat ñu. Suñu wërsëg moo ci nekkut, amaana lu ma ta lekk la, mais man damaa gëm ne man lu ma war a lekk man ni mënu ma ko xañ.
Merci beaucoup Tidiane.
Waaw, mais fas yi ko raw at bàyyi Mbeen mi ko raw moom su bàyyi Mbeen sama papa la moom suma lépp. Yàlla doon seen njiglaay at ngañ fa ne Yàlla na doon seen njiglaay, ñëpp benn la, ñoo far ensemble. Ngañ ci ñu la nekkoon daaw, ren mu ne fii li Yàlla may ko, Yàlla doon njiglaayam. Ñu defaraat ñu xool ba xam affaire des na course tëjagut.
Jërëjëf Tidiane, gis nga fair play la indi tey, mu ñëw daw fair play, indi italien kaw ba suuf. Tidiane, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Merci beaucoup.
Waaw, non, loolu moom bettul kenn. Gis nga course moom bu la ci kenn nax turu fas ak fas wi yéeg nangam du daw, état rek mooy daw. Aussi conduite aussi daf ci am solo quoi, dawalin bi quoi. Fasu écurie ji vraiment indi nañu état, te aussi seen jockey yi dañu am expérience, dawal ko teg ko ci yoon moo tax ñu raw, waaw.
Mais bon, tey est-ce que bi ngay ñëw loolu nga yaakaaroon tey?
Non, tey moom vraiment man li ma yaakaar yëpp, yaakaar bi sama yaakaar yëpp mooy tout le temps dama koy wax depuis fu ma toog sama gars yi, fas yi ku ëpp état rek raw, ku ëpp état rek raw, parce que fas yëpp ñoo yem, ñoo bokk deret. Ku ëpp état gën jockey bu ëpp dal. Course bi bis bu mag jockey bu dal rek boo moo ci dal. Mun Njaay Gajaga boo ko gisee xam ni jockey bu dal la tout le temps, yàgg naa raw bis bu mag. Kon bu rawee bis bu mag bi aussi du jaaxal kenn, waaw.
Père, gis na bala maa génn tam, bala maa bàyyee yow, bon. Gis nañ ni nga gérer écurie. Écurie boo xamante ni macha Allah.
Waaw.
Nekk Thiès. Muy fierté Thiès. Ngeen def liggéey bu am solo ren ci course yi.
Waaw, sunu écurie, waaw, écurie Maktoum la. Waaw, vraiment démb dawal nañu ci open bi. Bon, 3 ans yi ñun ñoo raw premier, deuxième, troisième. Waaw, fas yi nag bon commencement ba xawoon nañu am ay tolof tolof, mais ñu ngi liggéey ndànk-ndànk. Course yi jeexagul, incha Allah résultat yi dana gën a ñëw, dana gën a ñëw.
Rendez-vous moom mën nañ leen a xaar Grand Prix.
Waaw, rendez-vous ci Grand Prix chef de l'État bi dañ ciy taq rip. Yow xam nga sa grand dara am du sedd. Jaajëf, kontaan naa bu baax Daouda, merci. Ok, jërëjëf.
Nañu ñu boole nag fas yi nga xamante ni moom mooy groupe B ak groupe 3 ak fas yi nga xam ne ñoo am 3 at, ñoom la ñu boole mu nekk open B bi ñu war a daw ci mille distance su 1650 mètres. Waaye ki nga xamante ni moom moo génn moom mooy Yacine Sogui de écurie Cuuj moo génn. Yacine Sogui moo ñëw, moo génn, mooy poulain de 3 ans bi bàyyeekoo fi nga xamante ni moom mooy écurie Cuuj. Non, dañuy daw 1650 mètres la ñuy daw. Yacine Sogui moo nekk ci kanam, waaye peloton bi ñoom ñëpp ñu ngi si biir, kenn kenn demul. Baax mi ngi ci biir, ñu ngi mi ngi jàpp. Ku mel ne tey ki nga xamante ni mooy Miss Yacine mi ngi jàpp, waaye ba léegi ki nga xamante ni moo génn moom la ñuy wax Yacine Sogui moo nekk tey li nga xamante ni mooy ci kanam. Fi mu toll nii am nañu 500 mètres, dañuy laal tribune bi, bu ñu laal tribune dañuy dellu, suñu delloo bu ñu ñëwee doog a téye. Waaye ba léegi ki génn mooy ki nga xamante ni moom mooy Yacine Sogui. Doole ngi si biir, ki ñuy wax Miss Yacine mi ngi si biir. Ku ñëw troisième position Zarak mi ngi ñëw, Zarak a ngi si biir. Fas yaa ngi ràmm ràmm mu dëgër, waaye ki nga xamante ni moom moo nekk si ginnaaw te topp fas yi moom nañ naan baax baax moo nekk dernière position. Waaye doole ngi noonu, dolli moo ñu romb léegi dafa mal. Waaye ba léegi ki nga xamante ni nii moo génn mooy ki nga xamante ni moom mooy Yacine Sogui moo génn. Ñu war a def en distance de 1650 mètres. Waaye kan moo ñëw deuxième position? Ba léegi Yacine Sogui bañ na, am na ku ko attaqué waaye bañ na. Caméra bi dañoo xaw a sori. Am na ku jaar ci aras bi, am na ku jaar ci aras bi. Waaye ba léegi fas yi nga xamante ni moo génn. Miss Yacine ñëw na, Miss Yacine ñëw na, mi ngi ci ligne bi. Miss Yacine mi ngi ci ligne bi. Waaye kan moo jaar ci aras bi? Karim bu Mamadou Diané Diop génn na. Karim génn na. Deuxième position Linguère Maguette, troisième position Ngërëm, quatrième position nga xamante ni mooy baax. Waaye ba léegi ki génn, li mu génn, li mu leen jox bëri na. Linguère Maguette li mu joxe bëri na. Linguère Maguette li mu joxe bëri na.
Linguère Maguette li mu joxe bëri na ba léegi fas yi ñu naan Linguère Maguette moo génn, ñu ngi nii di kabar wut suñu bu ñu ñëwee dañuy téye. Ba léegi Linguère Maguette moo nekk ci kanam. Linguère Maguette moo nekk ci kanam. Waaw. Karim raw na. Karim bu Mamadou Diané Diop première ci temps wu 2 minutes 27 secondes. Deuxième, troisième. Tey nii moom lañ dawee tey.
Waaw Tafa Sarr, tey gis ngeen hippodrome Ndiaw Macodou Diop muy grand prix de la Renaissance africaine.
11e édition.
Tey 11e édition bi nii la tëddee Lama. Gis nga tey course bi ni mu neexee. Bala ma dem nag, gis ngeen voix bi ngeen doon dégg moo doon reporter ñaari course yi nga xamante ni moo fi amoon tey. Lama, ñoo ngi lay nuyuwaat.
Ah Daouda, maa ngi lay fay di nuyu waa Xeweul TV yëpp. Di wax ni waaw, tey de gis ngeen li nga xamante ni tey jii moom la ñu am ci grand moom mooy Grand Prix Renaissance. Ñu amoon si 18 partants biñ dawee ba téye nag, ki ko raw moom mooy La Médina, ki ci topp moom mooy Daaru, ki ci toppaat moom lañ naan Auguste, waaye ki ci topp moom lañ naan Aminou Ouma, ki jëlaat cinquième mooy Expert, sixième mooy Docteur Diakharañ. Noonu mooy li nga xamante ni tey moom la open bi demee tey.
Tey Lama, en tant que acteur, tey nan nga gisee fas yi nuñ dawee, écurie cuuc tegaloo, loolu mu mel ni gëj na fi am?
Moom gëjoon na fee am ñaari fas yu bokk benn kër tegaloo ci Grand Prix, gëjoon na fee am depuis 2017 ci Grand Prix bi nga xam ne dawoon nañ ko ci Fatick, Béti Baaw rawoon ko, Faydu ñëw nekk deuxième position. Boobu la ñu gëj a gis écurie boo xamante ni tegaloo nañ ci Grand Prix yu bu nga xamante ni comme journée yu toll nii la, Daouda.
Mais Lama, lan ngay tëjee? Di la
Waaw, li may tëjee daal mooy course moom nii la rek. Foofu noobul la ñi nga xamante ni ñi ñoom ñoo raw tey open bi. Daaw dañoo dawal ba saison bi tëj, rawuñu benn prix, mais ñu demaat jël seen i fas préparé liggéey rek. Liggéey bi ñu liggéey moom moo nga xamante ni moo leen di fay. Course nag fas yëpp ñoo yem, ñoo bokk ay maam, ñoo bokki baay, ku gën sa morom rek raw. Tey fas yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw si trio bi bokk benn écurie, liggéey bi dong moom moo waral tey ñoom ñu ñëw fi nga xam ne fii mooy seen point.
Ok Lama, ñoo ngi lay jaajëfal. Gis ngeen Lama sama expert bi moo ma tojal course bi. Di leen wax rek seen télévision Xeweul TV nii la, événement moom ci Thiès dinañ ñëw couvrir ko. Di leen joxaat rendez-vous xam naa ci course prix chef de l'État, ñu war naa leen lan mooy course hippique. Ñoo ngi leen di jaajëfal sama gars yi, bëgg nañ leen.